Maaleykum.
Waaleykum salaam, Georges.
Aywa, ci xibaar yi.
Ñu dooree ko ak fitna gi nga xam ni moom moo jiboon ci daara ju mag ji ñu duppee Cheikh Anta Diop di UCAD. Omar Pène mi ambassadeur que étudiant ya ma nga fa woon ni ki démb, daal di dajeek ñaari wàll yi, muy yaakaar ni jàmm daal dinay dellusi su lu yàggul sax dinañu am nu ñu ko xaatimale. Coow yooyu nga xam ni moom moo jip ak wàllug lii di ethnie, maanaam waaso ak jafe-jafe yi am ci yenn communauté yi, Khalifa Ababacar Sall daal dina koy ñaawlu ni ki démb ba mu doon dox mbokk dem seeti kii di Babacar Diop bu FDS. Daa ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Tey jii di àjjuma ji dox suñu digganteeg Korité ak chrétien yi, gannaaw ba ñu wooree ba pare, muy lu ñu duppee Vendredi saint, muy bés boo xam ne nii nekk na lu am solo ci li nga xam ne rek moom moo di taarixuk mbokkuk chrétien yooyu ak seen wàllug diine. Ci 2 fan ci weeru avril kon, tey jii di bés bi nga xam ni ci la ñuy ci àdduna wërngal këpp daal di sensibiliser jëm ci wàllu ko wopp ji nga xam ni mooy jàpp yenn si doomi aadama yi ñu koy duppee autisme. Tax yenn ka ndaw daal am ay jafe-jafe ngir wax wala xam mën a am ak gindiku ci biir société bi. Daañ ci daje ak kenn ci yaay goo xam ne nii prise en charge doomam nekk na loo xam ne nii lu jafe-jafe la. Tàggat yaram ak li nga xam ni moom moo di wàllu aada ak cosaan ak li ci yéenekaay gi ak Alaaji Assane Gueye moom mooy ndar képp xibaar yi. Dal leen ak jàmm. Abdou Thiam moom moo nekk ci machine bi, feggoo ko Yacine Pouye ci digital bi. Tey jii pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale dina daje ci ab plénière. Bokk na ca la ñuy waxtaane adopté lii di projet de loi bi jëm ci wàllug dàq ga ñuy dàq élection locale yi ba 22 ba atum 2022. Njiitu réew mi suñ ca pare moom moo yor cëggalu guyam daal di jàpp ab date. Ñu jàpp nag ci jamono ji ñi di waa Front de résistance nationale, ñoom dañu dakkal seenub liggéey jëm ci ku wàllug commission politique bu dialogue national bi. Ñoom la ñuy ñaawlu moom moo di nee nañu ñii di majorité bi dañoo bëgg faw rek dàq élection yi ba 2022. Ñoom nag lañu bëgg moom mooy ñu amal ko laata ndeeteel at mi nga xam ni ci la ñu nekk di 2021. Khalifa Ababacar Sall ni ki démb ma nga woon ca Babacar Diop bu FDS. Loolu nag jëm ci wàllu activité politique am yi mu duppee dox mbokk. Moom maire bu Ndakaaru daal dinay wax foofu rek jëmle ci wàllu ko socialisme ci biir réew mi. Mu gis ni la fa Abdou Diouf bàyyi woon daal léegi dafa mel ni dafa raaf. Omar Mbow.
Dafa mel ni rekk ñaari woy politique yi dañoo bokk lu bari. Leaderu parti Taxawu Sénégal ak bu Force démocratique du Sénégal lay Gelewaar, ñoom ñaar ñëpp daal di sol ab kaftan bu weex. Ci bi mu jëlee kàddu, maire Ndakaaru ba woon di jaajëfal Babacar Diop ci gëm te bañ a bàyyi ci bi muy soog a door politique ba léegi.
Avant JDS ñu ànd. Li ñu jàpp jàng ko ci moom, biñ nga nattee ba pare ay waxam mu jëfam ñu méngaloo, mooy nit ku dëggu la. Ba mu nekkee jeune étudiant ba léegi, discours am, taxawaayam ak melokaanam changé wu.
Bilee déggu ak tegu mun nañ ko gis itam ci Khalifa Ababacar Sall bi ñu sukkandikoo ci ki jiitale Gelewaar. Ci gis-gisu Babacar Diop, turu Khalifa Ababacar Sall moom ak ngor ñoo ànd.
Ah, bu la neexoon bokk ci mburoog soow mi, ndax it jàpp naa ni kii séddale mburoog soow mi, ah, boo bëggoon a jël sa kaas mu jox la kaas wala mu jox la lu ëpp kaas. Waaye ñi jaay la doole dugal la ci prison bi nga koy bañ, bind lettre de grâce nga koy bañ, nga génn mënoon a négocier nga continuer di ko bañ. Loolu moo tax ñu am mbégte dalal la fii.
Ñaari woy politique yi ne ay socialiste lañ, waaye daal socialisme boobu nuñ ko doxalee fii ci Sénégal neexul dara Babacar Diop moomee sax di ŋaññ bile socialisme. Jàpp na ni beneen xar kanam socialisme la ñu war a gis ci Sénégal.
Waxuma socialisme ba nekk maison du parti, déedéet, socialisme de corruption, de clientélisme, de népotisme, socialisme vide, de propagande, de non. Socialisme bi may wax mooy socialisme boo xamante ne ay valeur la, ma ko tudde socialisme du 21e siècle. Ñun FDS foofu la ñu teg suñu tànk.
Ñaari woy politique yi ak seeni naataango tàggoo nag ci ab benn photo de famille. Khalifa Ababacar Sall biñ ko laajee ci tuxal élection locale yi, meeru Ndakaaru ba woon tontu ne du loolu moo ko fa indi. RFM Parcelles Assainies, Omar Mbow.
Omar, jaajëf. Ca ndaje moomu moom Khalifa Ababacar Sall mi fi nekkoon maire bu Ndakaaru daal di ñaawlu coow yi nga xam ni moom mooy jipp ci jamono ji ci réew mi jëm ci wàllug xeet ak lu ni mel. Ñu ni loolu mën naa nërmeelu mu réew. Dañ ko ciy dégloog Omar Mbow.
Lii di raam war nañ fexe ba bu mu egg ci ñag bi. Mooy lii raam mooy débat yu sew yu tuuti yi. Ñii naan ethnicisme la, ñii naan lii la xaajaloo la, ñii naan waasoo la. Gis nga ko, ku xamul lan la rek yaa ciy wax.
Réew yi nga xam ni façon yooyu am na fa, xool leen rek ci réew mi nekk ci kaw fi siège Union africaine nekk, gis ngeen la fa xew. C'est-à-dire xeexu waaso, xeexu identité mooy liy tasaare. Ñi sos réew mi, nation la ñu créé. Xam nga li ñu wutaleeg yeneen réewu Afrique yi ba tax ñun suñu réew dëgër ba léegi ñu doon exception, c'est que bi ñu nekk di doon def leneen, dañ ni dañuy créer nation ba pare. Ñun ñi nga xam ne ni ñu wuutee, ni ñu nañu booloo nekk benn. Loolu mooy socle bi. Suñu commencé ku nekk di xool nag sa bopp, bañ xool li ñu bokk, tasaaroo rek lañ jëm. Discours yi ñuy tenir temps yi depuis ay at, ku nekk di fàttali sa bopp, ku nekk di dóor sa dënn, maa nekk nii, maa doon lii, maa man lii, baaxul, amul njëriñ. Et je crois que ku nekk ci ñun, ku fi waxati doon homme public, war nga ko flétrir, war nga ko dénoncer, mais surtout war nañ ko combattre. Et fu mu jóge nag ak si ku mu jóge, parce que li ci soof nag mooy ay kilifa yu mag ngay dégg ñuy wax yooyu te dara du leen ci fekk. C'est ça qu'il faut combattre.
Wàllum coowum waaso yooyu raamoon ba yegg ba ca daara ju mag ji ñu duppee Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, moo tax it waykat bi di Omar Pène, nekk ambassadeur u étudiants yi, ma nga foo woon démb. Moom ba mu génnee am na xel mu rafet gannaaw ba mu waxtaanee ak ñaari wàll yi. Dañu koy dégloog Babacar Fall.
Tey dañu demoon gis ak étudiants yi pour ñu waxtaan ci li nga xam ne lii moom mooy li fi xewoon. Mu nekk ñoo xam ne ñuy wax dëgg Yàlla, déglu nañ ñu, déglu naa leen, waxtaan ak ñoom, dégg naa itam ñoom seen kàddu, dégg naa seen wax. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, parce que waxi jàmm la rek lañ leen fa wax. Donc ñoom bu bëgg nañ jàmm. Li ñu bëgg rek mooy li ma leen wax mooy dañu war a mën a waxtaan ci li nga xam ne lii moom mooy moo ñuy may ngeen jàng dans de très bonnes conditions, parce que problème yi effectivement yi am biir université bari na. C'est comme camarade bi ne woon slogan comme quoi ñoom ñëwuñu pour créer des problèmes, dañuy ñëw pour trouver des solutions. Je crois que solution yooyu si la ñu nekk, si la ñuy gën a waxtaan. Waxtaan bi nag jeexagul, ndax am na beneen groupe boo xam ne bii war naa daje ak ñoom. Léegi bu ñuy waxtaanee ñun ñëpp si suñu biir ba pare, communiqué di dina génn, comme ça yéen taskatu xibaar yi ngeen mën si jot.
Mu nekkoon Omar Pène. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi suba si ci rajo Futurs Médias. 8 simili moom moo bootu ci 8 waxtu ca Université Cheikh Anta Diop ak ca Gaston Berger nekk ca Sanar ca Ndar Géej.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor. Ndati Diop.
Wàllum dëkkuwaay ak projet 100 000 logements yi, 300 logement fas nañ ko samp ca Kébémer. Ci phase bu njëkk bi, liggéey daal dinañu koy door ni ki démb. Dina am ab àpp nag bu toll ci 3 at. Lañ ca bëgg moom mooy fexe ba 15 000 logement yu disponible ñu daal di koy tabax. Abraham Paul Pouy.
Ñu dooree ko ak bàkkub Sénégal ngir wane ne départ bi joxe nañ ko. Travaux war a liggéey lu toll ci 300 logements ci Kébémer, ñu lancé ko, ñu teg xeer bu njëkk bi. Lii yëpp mu ngi dugg ci cadre projet 100 000 logements bi nga xam ne nguur gi moo ko teg. SNHLM moom mi yor liggéey yi nag ne ci 3 at dina tabax ci lu toll 15 000 logements. Lii nag phase bu njëkk bi la. Abdoulaye Sow moom mooy ministre de l'urbanisme.
Pour permettre Sénégalais yi ñu mën a am kër, loolu mooy projet 100 000 logements. SNHLM, président mu ne bëgg na ci benn at léegi ci Sénégal ñu def fi 20 000 logements. SNHLM engagé wu ne man ci 3 at yi danaa ci defar 15 000, danaa ko démarrer fii ci Kébémer, muy 300 logements.
Lu jëm ci logement wu Kébémer yi nag, mairie bi moo délibéré ci lu toll 24 hectares. Te suñu sukkandikoo ci maire Kébémer Lamine Thiam, genre projet yi nag day tax ba ku nekk mën a am kër, régler problème bu jëm ci wàllu fàkk dëkk yi ak ay bidonville.
Bu fekkente ni ñu ca ëpp am nañu kër gu ñu dal, fàkk dëkk dana néew. Loolu moo tax ñu jàpp ni ñun maire yi, lotissement yi ñuy def di jox citoyens yi pàkk bokk na ci li nga xam ne si day dundal xalaatu président de la République, ndax bu wéyee danañu dem ba nga xam ne si pàkk dëkk dootul am fenn.
Logement yu njëkk yi nga xam ne war nañoo génn, SNHLM dañu xamal ne mois de juin incha Allah dinañ ko gis. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Kébémer, rajo Futurs Médias.
Abraham, jaajëf. Xeex gi ñuy xeex li ñu duppee màngaanu ko ndaw ñi jóge ci dëkk kaw yi di dem ci dëkku taax yi, ñu naan ko exode rural wala sax Barça wala Barsaq, maanaam di dem ca biti réew. Loola jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllug mbay mi daal dinay samp ab tool bu mag bu ñu duppee ferme agricole ca Taïf ci département bu Mbacké. Lañ ca bëgg wala lañ cay dugal ci koppar toll na ci 150 million ci suñuy koppar. Marema Diop.
Ferme agricole bi ñu samp ngir waa Taïf ak Baylaax ñëw na ci waxtu wiñ ko soxlawee, jamono ji nga xam ne ndaw yu bëri ñu ngi xëy fii ci Sénégal di banque seeni yoxo ndax ñàkk ab liggéey, bu ñu sukkandikoo ci Moussa Baldé mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu mbay mi.
Ñëpp temps yi lu ñu coow ci dëkk bi mooy xëyum ndaw yi, te gëm nañ ne en tout cas ferme bi dina bokk ci loo xam ne dina permettre ndaw arrondissement Taïf ñu am xëy. Ferme yi ñi ci liggéey war nga mën a gagner daanaka presque 2 millions ci at bi.
Waaye nag Sénégal lépp lu mu sumb ngir jàppale ndaw yi ñu am ab liggéey mu jëm ci wàllu mbay, bu yaboo rek ñu daal di ngoy ci waa Italie, ndax kat seen ambassadeur bi nee nañ noppi na ngir jàppale leen, moom Giovanni Umberto De Vito.
L'ensemble des projets.
Mbooleem projet yi ñuy financé ñun lañ ci jublu mooy jàppale ndaw yi ak soxna yi, rawati nag ci makkaan yi nga xamante ne xale yu bari dañ fay bàbbeekoo di dem ci bitim réew. Di ñun nag xeex lu ni mel moo tax ñuy jël ay koppar di ko dugal ci gox yooyee.
Et des transits des migrants.
Waa Taïf di kontaan lool ci lu ni mel, ndax kat 35 ndaw ci seen gox boobu dinañ tàmbali di xëy ci toolu naataange yooyee.
Am nañ ci mbégte parce que tey lu toll ci 35 nit am nañu am xëy ci loo xam ne seen dërëm dugg ci commune bi, dara am demu ci suuf rek la joxe, lépp dinañ ko tegal. Loolu nag mënuñ ba ko am dans l'histoire de la commune.
Jëwriñ ji ñu dénk wàllu mbay mi di xamle gouvernement bu Sénégal li ñu bëgg mooy seen ferme yooyu ñu yaatal ko fu ne ba 50,000 ci ay ndaw di ci xëy. Marema Diop fii ci Touba RFM.
Marema, jaajëf. Dem ba ca Matam, foofa moom askan wa daal di taxawal ab kuréel bu ñu duppee Mouvement Matam dit non. Ñoom ñooy ñu ñaawlu rek doxalin ak dëkkin wa nga xam ni moom la ñu nekkee ak dundin wa, di fàttali njiiti réew mi dige yi nga xam ni defoon na ko ci atum 2013, bokk na ci daal di génnee gox ba ca làqu ga mu làqu, waaye tamit boole ko ci yenn projet yi nga xam ni ñoo ngi koy tëgg ci réew mi. Papa Balla Gueye.
Dige yi te daanaka lañ ci waxoon lépp dara amaluñu ko ngir daal di fexe soqali seen dëkk bi di Matam, tax na mouvement Matam di non di ñaawlu anam yi nga xamante ne noonu la askan wi di dundee. Ñu bàyyi leen ak seen i jafe-jafe gannaaw conseil des ministres atum 2013 ba léegi. Jibril Diaw di xamle ne nag beddi gi ñu leen beddi dafa doy, moom moo yore kàdduk mouvement Matam di non.
Mën nañ ko tuddee marginalisation. Jooytu xol boobu noonu ñu ngi ko tuddee tamit benn fàtte bi ñu fàtte région de Matam. Mars 2013 ba tey, surtout 21 mars 2013 la ñu defoon lu ñu tuddee conseil des ministres décentralisé. Li ñu fa jëloon lépp luy engagement lu ñu war a def ci région de Matam boobu ba tey gis nañ ni defuñ ci dara.
Seen dëkk bi nga xamante ne ñàkk na ay jumtukaay, moo xam ci bërëbu fajukaay yi ak lépp lu jëm ci wàllum yoon, tax na nag kuréel gi di ñaax nguur gi ngir mu daal di taxaw fexe nu mu daal di joyante lépp lu jëm ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la Matam di dund jamono ji, waaye itam dakkal njaayum suuf gi nga xamante ne nemmeeku nañ ko foofu.
Quiconque fii nii tey mu wax ñu fan la président de la République coupé benn banderole région de Matam, musul am. Suñu autorité yi nañ ñu dimbali lépp lu jëm ci mooy phosphate yi nekk ca ndendoor yi, ndaxte lu ñu fa gis mooy ndaw yi ñu liggéeyuñu lépp lu jëm ci phosphate yi. Matam tamit mu ngi fustigé lépp lu jëm ci wàllum foncier, ndax gis nañ récemment ay communes rurales yu bokk Matam di joytu ndax seeni suuf bi ñuy jaay.
Mouvement Matam di non nag jamono ji mu ngi woo nguur gi ngir mu daal di taxaw ci seeni bëgg-bëgg, lu ko mooy daañ leen déggaat su fekkee ne seen jafe-jafe yi saafara wuñu ko ci nu mu gën a gaawee.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tey jii di àjjuma 2 fan ci weeru avril, di bés bi nga xam ne àdduna wërngal këpp ci lañ ko jagleel wopp ji ñu duppee autisme, di jàpp yenn ci ndaw ñi wala doomi aadama yoo xam ni daal du ñu mën a jokkalante, wax gi dafay des, waaye tamit day am gennuk jafe-jafe ci wàllug xel mi. Loolu nag nekk loo xam ne ni tax tey jii dem nañu nemmeeku genn gi yaay goo xam ne nii mën nañu sax ab assistante de direction la, di duppee di wuyoo Aminata Fall Niang. Moom Fall Niane moom doomam dafa judduwaale ak lu ni mel, waaye nee na prise en charge ga metti na lool. Amadou Sabar Ba.
Maa ngi tudd Aminata Fall Niane, am doom bu góor bu am 13 at bu am autisme.
Bi doom ji amee 18 weer lay door a xam ne dafa amub laago, muy lu metti woon loolu. Aminata Fall Niane di fàttaliku jamono yooyu.
Li ko dal nag mbetteel la, ndax laataa muy juddu mosuma woon a xam lan mooy autisme. Seetlu nañ nag ba muy am at ak 6 weer daawul wax, dafa yëngatu woon, dafa doon beru, daawul tamit foo ak ay moromam. Loolu nag biñ ko seetloo ci la ñu ko yóbbu fi ñuy wax unité pédopsychiatrique kër xale yi bu Fann.
Yaay bu am pas-pas.
Naam, ñu ci bëri ci askan wi ni ñuy xoolee feebaru doomam ji neexu ko, waaye taxul mu bàyyi ay yoxoom, ndax bés bu nekk ma ngay def li mu mën ngir taawam ji am éducation bu mucc ayib.
Nekk xale bu am autisme nag yombul, ndax dafa laaj pasteef dal ak ay jumtuwaay. Waajur bi tam dafa war a nangu ni doomam dafa wutee ak yeneen xale yi. Loolu moo koy may doole ba mu mën a dékku ni ñu ko xoolee ak li muy dégg ci biti.
Li soxal prise en charge bi bokk na ci jafe-jafe yi way jur yi nga xam ne seeni doom dañoo am laago bii di autisme.
Fii ci Sénégal, ñi xarañ ba war leen a toppatoo tamit néew nañu trop. Bu dee si wàllu njàng mi tamit, centre yi ñuy wooye spécialisé dañoo cher lool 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 ci waajur yi.
Jamonoy mbas mi, xale yi nga xam ne dañoo am laago bii di autisme, ñoom it ak seeni way jur sonn nañ ci.
Xale bu tàmm di xëy di dem, am ku koy toppatoo ca école ba, su fekkee ne di nga koo tëj, loolu mën na indi ay jaaxle ci moom.
Bés bi ñu leen jagleel, soxna si di àddu rek tey ñaax ñi nga xam ne ñooy njiit yi ñu gën a bàyyi gët xale yile.
Jot na Sénégal def ay études yu sori ci handicap bi. Soxla nañu béréb bu fajukaay ak personnel bu doy boo xam ni bu xarañ, boo xam ne dinañ toppatoo xale yi. Soxla nañu tamit seen indépendance bopp. Ñi nga xam ne dañoo toll tamit ci waxambaane, war nañ leen a dugal ci ay béréb yoo xam ne dañ fa war a mën a jàng métier moo xam ne bu ëllëgee da leen mën a jariñ ba ñu mën a liggéey fenn.
Nekk assistante de direction ci benn entreprise, Aminata Fall ñaan di woo ñi nga xam ne ñooy structure publique yi ñu gën a dugal seeni yoxo ci bile mbir ngir rek xale yi mën a am dund bu mucc ayib.
Tey jii di ajjuma tamit, 2 fan ci weeru ko avril, di li ñu duppee Vendredi saint, di ajjuma ji mujj ci kooruk ñii di chrétien yi jëm ci wàllug Pâques. Pâques googu sax niki dibéer lañu koy màggal ca Thiès. Ñoo ngi koy waajal bu baax a baax ca cathédrale Sainte-Anne ba, daal dinañ koy yeesal te yii di soxna ya ñoo nga fay nekk di baleek raxas ci njàppandaluk waa service d'hygiène ngir màggal bés boobu. Cheikh Anta Diop.
Cathédrale bu mag bi nekk fii ci diwaanu Thiès, jàngu mu mag bii di Sainte-Anne, fii de ñu ngi fiy xaarandi ay junniy nit ngir ñu ñëw fii ci jàngu bi ci semaine sainte bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal. Loolee tax waa brigade régionale d'hygiène bu Thiès, kii di capitaine Idrissa Ndiaye jiite ko, dikkoon ci bërëb bi ñi doon ko set setal, joxe fi nag ay jumtukaay ngir ñu waajal bu baax ñi nga xamante ni ñoo fas yéene ñëw fii ci jàngu bi, rawatina jamonoy mbas mi nga xamante ni si la ñu nekk.
Que communauté bi moo ngi dëgmal feetu Pâques, mu nekk événement bu am solo si diine catholique. Loolu moo tax ñu ne nañu ñëw wuyu woote bi nga xam ne moom la AB6 bi def, woo service d'hygiène pour ñu jàppale leen si ñaari fànn. Benn bi mooy ñu xool ñuy liggéey si wàllum nettoyage bi, ñaareel bi mooy bu ñu nettoyé ba pare ñu mën a désinfecté bërëb bi. Donc loolu yëpp suñ koy def, dinañ gën a dugal suñu loxo pour xeex maanaam mbas bi nga xam ni sonal na trop askan wi.
Kii di abbé Henri Ciss, nekk curé fii ci cathédrale bi, rafetlu lool jëf ji te nag di sàkku ci ñi ñëw fii ci jàngu bi ñu topp digal yi.
Loolu tax may woo ñëpp ñu gën a respecté mesures barrières yi. Maa ngi nekk chrétiens yi, bés yi messe dañoo bëri, rassemblement yi dañoo bëri, na ku nekk respecté mesures barrières yi ndax ñu aar sunu bopp, aar sunu communauté, aar sunu Sénégal.
Suñu mbokk chrétien yi fas yéene féete Pâques, askan wu bëri nag fas yéene ñëw fii. Loolee tax waa service d'hygiène ak ay volontaires fas yéene ñëw fii ci église bi, gën leen a ñaax, jàppale leen ba ñu topp digal yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaj Ndate.
Tàggat yaram dañ koy door rek football.
Wàllu football lañ koy daal di door rek ak premier tour coupe de la ligue. Jàppale ni jogante yi danañ ko daal di yeggali ni ki tey, waaye démb la ñu ko daal di door ci jogante gi ñu doon amal nag diggante Renaissance ak ñii di waa AS Pikine. Renaissance bu Dakar moom moo ca mujj am ndam 1 bal ci dara. Seen but nag penalty la ñu dugal ko 13e minute. Ñi nga xam te sax ñoo di waa Pikine, ñoom itam amoon nañu penalty laata ñu koy raté. Gannaaw ba ñu amee ndam googule daal di qualifié ci deuxième tour bi, ñii di waa Renaissance nag lu ñu bëgg moo di fexe ba bokk ci kii bi nga xam te ni bu yëf yi jeexee danañ leen ca mën a lim, maanaam yokk nañu seen ambition. Loolu moo di seen kàddu entraîneur di Cheikh Tidiane Fall Pelé, ñu déglu ko ci téléphone Abdou Diouf Junior.
Altine laa commencé jël équipe bi di ko entraîner, donc altine, talaata ak tey jeudi bi ñu joué quoi. Bi ñu demee jeudi, ma wax ak xale yi ne leen nii laa bëgg ñu joué, bu ñu pertee bal bi nii la ñuy def ba pare ñu jàpp un bon, amoon na état d'esprit bu baax. Ba Yàlla may nu ndam. Ndam bi tamit dañu teel a dugal bi, moo tax match bi xaw a gën a metti sax. Dugal sixième minute la am penalty, dugal ko.
Nu joué ay 15 minutes, ñoom nu am penalty, raté ko, suñu góol bi jàpp ko, mais nu continuer nekk ba léegi schéma bi mu leen waxoon, nu joué ko ba nu mi-temps 0-0, 1-0. Ma ñëw après def ay changement. Match bi, deuxième mi-temps bi, ñoom nu dominé nu, mais du domination yu stérile yooyu, parce que sama xale yi jot nañu am taxawaay bu baax ba Yàlla may nu ndam. Yoroon naa leen, man maa leen njëkk a yëgal. Après nu dàqoon ma, ma toogaat 3 ans, ma ñëwaat, Yàlla defaat nu dàqaat ma. Bon, 2012 final nu nag ñoom, fekk ma yore HLM, ma gagné leen. Ci saison bi, comme que phase aller bi jeexagul, des na benn match, après nu entamé retour. Xëy na nekkoon nañu benn phase boo xam ne dañu jël quatre défaites d'affilée, mais ak victoire coupe de la ligue dina mën a wax joxaat xale yi confiance, nu gën a liggéey pour wuti.
Ñu daal di wax ci yeneen i résultat. Dakar Sacré-Cœur moom dafa daal di daan ñii di Africa Promo Foot 2 bal ci 1. Port, gannaaw prolongation, Union Sportive bu Ouakam moo ko mujj daan 3 bal ci 1, daal di ko éliminé. Mbour Petite Côte mujj am ndam ci diggante mag Guédiawaye Football Club gannaaw lii di tir au but 3-2. CNEPS Excellence bu Thiès moom, Génération Foot moo ko fekk ca dëkkam, daal di ko daan 1 bal ci dara. La ca des nag ci jogante yooyu la, incha Allah danañ ko daal di yeggali niki tey jii. Daal di waxtaanee kii di Abou Diallo, moom mi nga xamante ni bokk na ci joueur yu bees yu Aliou Cissé woon ci équipe nationale bu Sénégal, mu daal di ñëw soobu ci la jogante. Moom nag, ci lu jëm ci wàllum adaptation am, nee na daal rafetlu na maanaam teewaayam ci biir équipe nationale bu Sénégal, te lépp li nga xamante ni daal mu ngi ko fa doon séntu, gis na ko fa, ba tax na moom amul lenn li nga xamante ni daal rëccu na ko ci ñëw ci équipe nationale bu Sénégal. Abou Diallo di waxtaan bi nga xamante ni seq na ko ak site bi di l'équipe.fr, nee na donte Sénégal gañeegul dara, seen bébét nag mooy fexe ba ñafe ngir mën a am ndam. Bu ko daa defee, Sénégal bokk ci réew yi nga xamante ni ñu ngi leen di lim, ndax li ñu yore ci ay joueurs baax nañu lool. La ci des rek moo di fexe ba am ndam. Ñu daal di ko jeexale ak wàllu handball ak Sénégal ci wàllu jigéen ñi. Ñoom nag, Coupe d'Afrique des Nations daal di nañ ca bokk, ca Cameroun la ñu ko daal di amal. La ko jiitu nag moo di démb daal nañ amal li nga xamante ni moo di tirage au sort bi. Sénégal mu bokk groupe ak ñii di waa Tunisie ak Guinée ak ñii di waa Madagascar. Kii di manager bu équipe nationale bu Sénégal bu handball bu jigéen ñi di Frédéric Bougeant am na ay kàddu yi nga xamante ne jot na ko yëkkati, ñu déglu ko.
Ça fait plaisir de suivre le tirage.
Waaw, tirage bi nag, fi ma nekk nii, fii laa toog daal di koy suivre. Am na toujours mbégte di suivre tirage bi. Ñu ngi doon jokkoo ak président bi itam. Ñun daal, li ñuy wax rek mooy daanaka yëf yi tàmbali na ci ñun, ndax tirage moom su amee ba noppi, li ci topp mooy fexe ba góorgóorlu ba suñ demee ci CAN bi ñu def résultat baax. Résultat baax nag mooy ñu jël yëf yi. Laata loolu nag, faaw rek ñu def match de poule yoo xam ne yu baax la, def première partie boo xam ne bu baax lay doon. Su ko defee, ci xaaj bi ci topp ñu mën a góorgóorlu bu baax a baax ba mën ci génn, ndax xam nga ne quart de finale moom comme du yomb, ndax ni compétition bi tëddee la, ñetti poule kese la. Donc foog rek ñu góorgóorlu bu baax a baax mën a noppi. Li ci jafe-jafe bi rek mooy xamuñu bu baax a baax suñuy adversaire, ndax gëj nañu gis adversaire yu mel noonu ci Afrique. Waaye lépp lu ci am solo rek mooy dinañ leen topp, jàngat leen bu baax a baax ba am ay xibaar ci ñoom ngir mën a jël ndam li.
Cherche aux informations maintenant pour préparer notre compétition.
Jàppale nag lii di tirage au sort bi, gannaaw ba ñu ko amalee, Cameroun moom mi nga xam te moom moo organisé mbir mi dana daal di bokk poule ak ñii di waa Kenya. Si la ñuy daal di amal sax seen match d'ouverture le 10 juin. Yeneen ñaari équipe yi mu bokkal poule B moo di ñii di waa Nigéria ak République démocratique du Congo. Poule C ba nag, ña fa daal di nekk moo di Angola, Congo Brazzaville, Algérie ak ñii di waa Cap Vert. Coupe d'Afrique handball bu ñu jagleel jigéen ñi, incha Allah danañ ko daal di door 10 fan ci weeru juin, laata ñu koy jeexal 20 fan ba tey ci weeru juin foofule ca Cameroun. Kon mbokk, Alaaj Ndate, lii ma fi gënoon fës ci xibaaru tàggat yaram. Wala dafa mel ni waaw, lii de jotoon naa ko, waaye comme dama ni daal du scoop.
Nañ ko ci ñambaas.
Waaw, dañ ko si ñambaas, ndax jotoon naa ko, mais dama doon xaar ba am ci lu ma wóor. Di génnum àdduna kii di Alassane Dia. Alassane Dia mi nga xamante ni nekkoon na jamono entraîneur bu AS Pikine, doonoon itam lii di directeur technique bu Teungueth FC. Moom nag la ñu xam ne ni dafa daal di génn àdduna ni ki biig, gannaaw feebar bi nga xamante ne daal moo ko daal di tëraloon. Loolu ñàkku ni incha Allah si suñ yeneen jot ay xibaar dañ daal di ñëw ci jaar-jaar kii di Alassane Dia ak itam yenn ci ay seede, di ñaan Yàlla yërëm ko te xaare ko ci aljana firdawsi.
Yàlla na ko Yàlla xare aljanal firdawsi. Ñu di ko ñaanal moom Alassane Dia moomu. Ñu yegg si ci xibaar yi aada ak cosaan, ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Artiste comédien yu Ndar ñu ngi wéy di sensibiliser nit ñi ci lu jëm ci wàllu Covid 19. Daal di neen ci kon bind ay pièces de théâtre jégleel ko askan wi. Ak yëkkati gi ñu yëkkati état d'urgence sanitaire bi nag, jot nañ def seen spectacle bi. Mohamed Nabi Silla.
Artiste comédien yi yëngatu ci wàllub théâtre ràññeeku lool ci tàggat gu ñu war a def askan wi ci lépp lu aju ci wàllub Covid 19 bi lee. Li ko waral jafe-jafe ju ñu dund boobaak léegi mu am at. Suñu dégloo kàddu yu jógee ci madame Dieng Siraba, di directrice centre culturel régional Abdelkader Fall.
Metti woon na si ñoom lool sax. Xam naa ni bu amee ñi ko yëg, ñoom bokk nañu ci couche yi nga xamante ne gën nañ koo yëg, parce que déjà ñoom bu fekkee dañu xaw a néew doole, waaye amoon nañu ñu mën a génn, surtout Saint-Louis quand même am nañu chance di jouer ay spectacle ci yenn bërëb yi. Donc bi ñu tëjee lépp, metti woon na si ñoom trop. Jotoon nañu sax def ñoom ay sketch, def ay pièces di sensibiliser, occasion pour ñoom ñu lancer ay messages.
Jéego yu ni mel ñu war ko def ci tàggat goo xam ni askan wi, rawatina ñi yëngatu ci wàllub théâtre, war nañ ko gën a yokk ci wàllub Covid 19 bile, ndax nag jamono ji ñu génn war nañ ci bàyyi xel. Aliou Sané di metteur en scène di ñu ko xamal.
Ñu war a def ay prestations, dañu nekkoon ci mbas mi depuis un an, suñu salle yëpp ñu tëj ko. Ministre bi génnee na ab arrêté bu wane ni mën nañu tijjiwaat salle yi. Donc tey ji dañu am benn souffle boo xamante ne dañ koy génnewaat, parce que dina tax ñu mën a rencontrer waat, dajawaat ak suñu public bi nga xamante ne moom lañ doon dajal.
Lu ni mel bokkoon ci màndarga guñ doon def ci bis bi ñu jagleel théâtre ci àddina bi, te mu amoon ci Institut français ak matuwaay yu wér yuñ jël ci wàllub geste barrière yi lee.
Artiste bi di Choula Ndiaye moom day présenté single am bi di Salam, mu di titre boo xamante ne daf ko def ak rappeur bi di Diamant Noir ngir jàmm sax dàkk ci Sénégal waaye itam ci Afrique.
Sénégal dund na benn tolof tolof bu nga xamante ne daal nit ñi duñ ko gaaw a fàtte. Te dama ne woon comme aar lañu Yàlla féete, ñu waslu si ak mooy seet lan moo xew, jël yoon bi nga xamante ne daal moo gën a jublu yoonu jàmm ji, ñu teg foofu suñu tànk ba pare woote pour nit ñi jël lu mel ni culture def ko seen yëf, ndax xam ne tey bu ñuy def plaidoyer di wax ci mbirum jàmmi réew mi, mbirum ñëpp la. Te aar bi moom boo koy def dal bàyyiwaale nga xel bu baax sa askan ak na ñuy dundee, ki ko war a dégg-dégg ko bu ay saafara ma ne am.
Choula Ndiaye mooy doon ganuk seen magazine bi ñu jagleel aada ci RFM xalam ni ki ëllëg samedi. Di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, seen gamme Opalia, savon de Marseille créole ak Kabirex ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ñu xëyandool tey jii ci ajjuma ji, dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Yéenekaay yu bari xëye politique tey ak waa Front Résistance Nationale bokk ci opposition bi, ñi jóg daal di wan ginnaaw taabali waxtaan ye ca dialogue politique bi. Li ko waral di wote gox-goxaat yi Macky Sall ki farandoom di majorité bi toxal ba 27 février 2022. Observateur ne su gindiku amul jubawaat naka noonu nag, dialogue bi ci boppam ci wàllu politique fi lay jaar tas, ndax nag waa Front Résistance Nationale moo ëmb kàngam yi gën a ràññiku ci opposition bi. Opposition boobee, Observateur gis ne kenn nit du moom, ndax ay exigence am, maanaam ŋànk ci fenn fi rek tëwa ba lu ci mel ni audit fichier bi, loolu it bokk na ci li ko jural fii mu yegg tey. Le Témoin xëy dafa laaj ne mbaadu nag toxalug yooyee local di wote gox-goxaan yi moo nar a doon ndey xare yi, maanaam la mère des batailles. Enquête ne ko waaw, mooy doon ndey xare yi kay. Ca nag lay doon nar wa xëccoo gi gën a tare mooy Ndakaaru gi nga xamante ni toogub meeram Ndakaaru ci la gët yépp tegu, ku ne bëgg a contrôler capital bi. Yéene kaay bi ne Pastef taxaw na sax jatu ba sax Ousmane Sonko di njiital parti ba di waajal ab téere ci wàllu décentralisation. Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall ñoom jógtee ay dox mbokk ci réew mi. Bu dee waa PDS, kenn ci responsable am Nafissatou Diallo mu ngi wax ci yéenekaay bi: waxuma la Ndakaaru waaye ci Sénégal yépp la ñu pare ñoom waa PDS. Sud Quotidien ne atte bi nag tey lay doon ci loxoy Assemblée nationale ba ci amala plénière ci teewaayu ministre intérieur Antoine Félix Diome. Waaye Sud mel ni ku ci amul yaakaar ci moomem ndaje jëm ci toxal gi ak fànk am ca, ndax assemblée googee mu ne majorité mécanique lay doon contre opposition bu xadar naam waaye bu fa néew doole lool. La Tribune ne lu ci mën di am, toxal gi moom merloo na futt waa opposition bi, donte Société civile bi ña ngay wër jàmm ngir xool app bi jubóole ñëpp. Laas ne ko boobeeb société civile nag, ñoom lañu gis ne mooy app bi baax lañu proposé, janvier 2022 la. Le Quotidien ne fi nu toll daal, waa Front de résistance nationale ñoom jóg nañu takk seeni bagage, ne ci gàttal dialogueetunu. Source A ne ndaje mu am solo nag dinañ ko ci amal ngir buntu feeñ te experts yi seen wàllu bopp nag di borom xam-xam yi la ñuy sàkku ñu indi ci arbitrage di atte. Mbiri élection ci la ñuy des ba tey. Xalaatu boole wotey député yi ñëw ak bu président fii ci mim réew, xalaat boobee lu xel nangu la, mooy gis-gisu Mohamed Moustapha Diagne. Mohamed Moustapha Diagne mooy coordonnateur bu mbootaayu Macky 2012, mu ngi ko xamle ci lii Quotidien. Leneen lu yéenekaay yu bari waxtaane ba tey ci wàllu politique mooy bennoog juboo ga ca responsable yi APR yu Podor ba nu ànd amal fa meeting bu rëy ngir yokk ndëgër laay président Macky Sall ca Boké Dialloubé. Meeting boo xamante ni foo sànni mbàtt mu tag. Cheikh Oumar Anne nga cay wax ci Vox Populi ne weddi gis bokku ca. Abdoulaye Daouda Diallo di ko feelu ca naan Podor day wéy di doon titre foncier président Sall. Opposition bi nag lañu fa amee woon, ndax ñoom jàppe nañu ko opposition boobee niti fitna, niti ay yu xamul fa nuy taxawee, tax ñuy jëfandikoo doole ak song yenn taaxi kiliftee fi réew mi. Les Échos ne mobilisation bu mag nag la ñu def boole ko ci bennoo, ñoom responsable yi APR yu Podor. Libération moom la ko yitteel mooy askan wa ca Dugaar ak seeni suuf sunu fuxarte ci ñoom ak càcc sax la yéenekaay bi tuddee mbir yi. Lu toll ci 159 hectares yu fa ay privé sàccee ci ñoom. Ca nag askan wi gis nañ ne administration bu Sénégal it kenn du moom, am na ci wàll. Le Soleil xëyee ngëneelu Sénégal leneen bu weesoo pétrole bi di gaz bi. Yéenekaay bu ànd ne 136 milliards yu teg nguur gi génne na ko ngir defarum jumtukaay yi jàllale gaz boobee. Aliou Cissé ndax dinañu jàllale ca kaan baakub coupe ca Cameroun? Stade yéenekaay li mu gis mooy Aliou Cissé moom ci boppam ci sursis la ne. Dese na ko nag ñu ne 6 match yeneen yu mu mën a yeyee askanu Sénégal, bokk na ca Sénégal Togo, Sénégal Congo, ndaje ak Namibie ci aller retour ci weeru septembre wuy ñëw. Record ne Aliou Cissé naam mënees na ko sikkee qualité de jeu équipe bi, ñàkk mën a daani kàngam ak it ñàkk wutam pexe ci ndëgg sërëx gi adversaire yi taxawal di bloc bàyyi. Waaye nag wares na koo nangul ndam yi mu am ci campagne yi nga xamante ni qualifié na équipe bi yépp, muy ñetti CAN ak coupe mondial. Mu des nag warug ticket bi ñuy jàllale ci mondialu Qatar 2022 ci jongante yi war a tàmbali ci weeru juin 2021. Aliou Cissé am ab xew, waaye ci wàllu làmbit Eumeu Sène am na xew. Sunu làmb nee na moytu nag am ñaari defet yu tegaloo, moom mi fi nekkoon di jamono buuru arène Sénégal. Sathiom bi Diop gis ne la ko war rek mooy juboowaat ak ay fansam. Coach Diabong moom di expert ci wàllu sport de combat ba tey ak yéenekaay bi di sunu làmb, Lac 2 la waxtaane. Mu ne Lac 2 capable na daan mbër mu ne, ndax Lac 2 neexut a manœuvrer.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal CCPS, seen gamme Opalia, savon de Marseille créole ak Kabirex ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mu yembook fi xibaar yi buuree, la ca gënoon a fës bokk na ca gannaaw fitna yi nga xam ni moom moo amoon ca biir université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Kii di Omar Pène di waykat, nekk tamit ambassadeur étudiant yi, ma nga fa woon waxtaan ak ñaari wàll yi. Mu yaakaar ni jàmm ngi sax dàkk dina wéy foofa ca université ba. Wàllu ko coow yooyu ak coowal boddikonte ci biir waaso, nuñ koy duppee discours ethniciste, loola kii di Khalifa Ababacar Sall daal dina koy ñaawlu. Mu xamle lu ni mel ni ki démb ba mu demoon doon dox mbokk digganteem ak Babacar Diouf Diop bu FDS. Tey jii di ajjuma ji nga xam ni moom moo mujj jëm ci wàllug Pâques, ñu koy màggal ni ki dibéer di vendredi saint. Loolu nag nekk loo xam ne nii ci paroisse yu bëree bëri ci réew mi, maanaam jàngu yi dañ ko fa mandargal. Fu ci demee ni Thiès, ñoo ngi koy waajal bu baax a baax. Mu nekkoon li gën a fës ci xibaar yi. Alaaji Ndate Diop nekkoon ci kaddu gi, fegoo woon ak Abdou Thiam ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Fii la ñuy yam, yeneen i xibaar.